Liggéey bu am solo, parce que li nga xamante ne monsieur Sy wax na ko am na solo bu baax a baax, ndax loolu itam sénégalais yi dañ ko war a xam, ndax ki nga xam ne mu ngi xool ñi nga xam ne ñoo nasax maanaam, parce que tamit li ñuy wax commerce bi yàqu woon na trop fan yi passé ñu génn ko. Wax dëgg Yàlla, ngeen delluwaat amaat yërmande pour tamit jàppalewaat leen ba ñu mën a am taxawaay bu rafet ci réew mi. Loolu day am solo. Ba tax na vraiment président may wax ni rek, comme ni nga ko waxee, comme président moom dafa lënkoo ak yéen di liggéey ak yéen ci liggéey bu am solo boobulee, parce que nag li nga fi wax lépp, defe naa ni jàppale doomu aadama yi ak commerçant yi ñoo tax. Ba tax na ñuy wax rek commerçant yi nga xamante ni ñoom ñu ngi yuuxu rek, nekk ci marché yi di yuuxu te xëy na jotaguñ ci yéen ba ban kii ngi message ngeen leen war a mën a jox pour ñu régler daal di mën a ànd ak UNACOIS?
Waaw, ñu ngi dalal xelu commerçant yi bu baax a baax. Xam nga UNACOIS dafay kuréel boo xam ne am na expérience ci mbiru jëflante ak gouvernement. Am na expérience ci mbiru boot ay nit ci wàllu mbootaay. Boo koy xool, bokk na ci kuréel yi nga xam ne ñoo fi ëpp expérience, parce que depuis 89 ba léegi UNACOIS ngi jëflante ak état bi, yor mbootaayam di ko doxal. Boo koy xool tey jii, UNACOIS fexe na ba lépp lu jëm ci wàllu importation fii ci réew mi, sénégalais yi ñoom ñoo ciy leader. Te ñëpp xam nañ ne avant libéralisation du commerce en 94, importation wu réew mi mu ngi nekkoon ci loxo naar yi, libanais yi ñoo yoroon importation, ñoo doon jaayaat sénégalais yi, ñoom ñuy jaayewaat. Léegi nag sénégalais yi ñoo jiitu ci mbiru importation. Noonu la ñu fexe ba ñu am taxawaay bu dëgër ci mbiru industrie, te foofu lañ leen gën a ñaax, parce que industrie dafay loo xam ne moom moo ëpp mucc mbiru commerce. Commerce tey mu neex, suba mu neex, suba mu naqari, parce que mun na bagage mën na am léeg-léeg xaalis jafe, léeg-léeg ñi nga yaakaar pour client yi nga yaakaar pour ñu ñëw jënd si sa bagage ñoo dul am xaalis ñoom ci seen bopp. Gis nga nag bu ñu jamono, rawatina bi nga xamee ne ñu ngi ci jamono yi mbas, nga xam ne salaire yi wàññeeku na, entreprise yi mënatuñoo fay salaire à 100 %. Ñi ci mën a fay gas néew salaire 70 % la ñuy fay, ñi ci des daanaka jotaguñ dara. Su ko defee jamono ji commerce dafay jafe lool. Loolu la ñu bëgg a dalal seen xel ne leen xam nañu jafe-jafe yi ñuy dund, conscient nañ ci bu baax, te yéene nañ leen suñu ndimbal, yéene nañ leen suñu taxawu, yéene nañ leen suñu xam-xam pour jàppale leen, parce que commerçant bu suqalikoo jóg UNACOIS, loolu sagu UNACOIS la, ndax organisation bi UNACOIS ay commerçant la ñoo ko sos en 1994. Waaye de plus en plus ñu ngi leen di fàqal ay yoon, di leen wutal ay opportunité pour que commerce bi ñu mën koo booleeg yeneen activité. Loolu ñuy wax ci tubaab ñu mën a diversifier seen activité, nga xam ne bu fekkee ne commerce bi sooxe na, nga am leneen loo xam ne di nga ci mën a jàpp, voilà, pour mu mën laa dimbali ci say charge ak yooyu. Suñu waxtaan daal ak gouvernement bi avancé na lool, xóot na lool, te jàpp nañ ne bàyyi nañu xel ba am nañu yaakaar ne li nga xam ne moom la président yi Thiam yéene commerçant yi ak membres yi, bureau bi yéene ko commerçant yi, membres yi, am nañ yaakaar ne ci biir bu gàtt dana egsi ci ñoom, incha Allah.
Am na solo. Waaw, loolu day am solo. Ba tax na vraiment monsieur Sy, li nga waxati amati na solo, ndax nag képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci commerce, mën nga ut beneen liggéey boo xam ne mën nga ko boole ak moom, bu bii doxul rek beneen bi dox, ndax foofu la réew mi tollu itam. Ba tax na commerçant yi nga xam ne yéen jeunes yi nga xam ne yéen a ngi dugg ci commerce, defe naa ni da ngeen di gëstu ngeen jéem a jàppante ak waa UNACOIS, parce que tamit ñu ngi ci yoon boo xamante ni voie bu baax la. Ku bëgg a leeral dinañ la leeral, jàppale la. Man damay kontaan monsieur Sy, parce que ñu mel ni yéen aussi ci wàll woowu ngeen nekk di jàppale suqali sa réew dafa am solo, parce que comme ni nga wax ci gerte gi am na solo. Man yooyu daf may neex. Ba tax na vraiment seen liggéey bi ngeen di liggéey, dama bëgg ngeen koy gën di fësal. Jeunes yi nga xamante ni comme ni nga ko waxee itam, ñoom ñu ngi ci commerce bi di mer, defaluñu dara, nangam nangam. Léegi tamit nañuy bay seen waa di leen gëstu ak yéen fan ngeen bëgg a jëm ak wàll wi.
Dëgg la, tout à fait, surtout jeunes yi nag ak jigéen ñi. Xam nga ñi nga xam ne ñu ngi seen bopp di liggéey, UNACOIS intéressé wu leen, jéemu ñoo ñëw, kenn xamul fu ñu nekk ak lu ñuy def. Xam nga koo xamul fu mu nekk ak lu muy def, mënoo koo dimbali. Ki nga mën a dimbali mooy ki nga xam. Kon dafay baax ñoom it ñu xam ne kuréel bi seen kuréel la, du kuréelu mag ñi. Ñoom ñooy avenir, ñoom ñoo moom UNACOIS, ñoom ñoo koy dese.
Ndaw mooy yore réew.
Moom ñoo ndaw moo yore rek. Donc ñoom comme réew mi yëpp ci ndaw yi nañu yaakaar pour ëllëgu réew mi, rawatina nag kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi di liggéey. Donc maa ngi lancé appel xale yi ak jeunes yi ak jigéen ñi ñu gën a jege si. Am nañu partenariat boo xam ne taxawal nañ ko ak benn banque bu mag de la place, muy une banque panafricaine, muy Ecobank.
Partenariat boobu ñu taxawal ak Ecobank, pour la première fois dans l'histoire bancaire de notre pays, tey jii fexe nañu li jël négocier ak Ecobank ba mu nangul ñu commerçant bu ci soxla financement, Ecobank dana la financer sans garantie. Financement bu nekk dana dem ba 250 millions. Te liñ lay laaj ci li nga war a présenter mooy sa carte de membre, ndax UNACOIS nga bokk. Ndax boo fa bokkee, waa UNACOIS reconnaître nañ la comme membre, ndax cotisé nga, jeex na. Garantie bañ lay laaj mooy UNACOIS na def caution, na bind ne diw sama membre la, wóolu naa ko, boole naa ko banque bi, na ko banque bi jàpp. Donc loolu dañu bëgg mu gën a yaatu, xale yi profité ci bu baax. Ku ne xam na ne jamono ji ñëpp a soxla xaalis, rawatina nag xaalis boo xam ne banque da koy joxe. Xaalis bi banque di joxe dafay xaalis boo xam ne xaalis bu ñu war a mën a liggéeyee la, parce que banque bi du yem rek ci jox la xaalis, mais dafay topp sa liggéey également, di la conseiller ba nga xam ne xaalis bi ñu teg sa loxo du yàqu ci say loxo. Di nga xam foo ko dugal, di nga ko mën a investir, di nga fexe ba mu jur leneen. Boo gisee jamono yële yëpp ñu yëkkati aussi, ñu yëkkati suñu kàddu ci mbiru Auchan ak yooyu. Loolu rek li ñu doon bañ mooy investissement direct étranger ñëw dàq suñu xale yi ak jigéen ñi ci marché yi, ba nga xam ne ñëpp dañuy daw riir wuti grande surface yi, marché yi vide, kenn dootu fa ñëw jënd si. Loolu dañu jàpp ne baaxul ci réew. Moo tax ñu bëgg rek gën a xóotal waxtaan wi ak gouvernement bi ba ñu équilibré ko. Ñi mën a dem jënd ci grande surface yi, dem jënd ci grande surface yi, waaye ñi bëgg a dem ci marché yi parce que moo gën a jege wala parce que foofoo leen gën a neex, ñoom it ñu mën a yegg ci marché yi, mën a jënd. Loolu nag rafetlu nañu programme yi nga xam ne gouvernement bi topp nañu ci, muy jëm ci wàllu modernisation des marchés. Su ko defee jigéen ñi ak góor ñi mën a toog ci marché yoo xam ne nit mën na leen faa fekk, ànd ak njabootam, bu tawee du am problème, dana am sécurité, incendie yi dana wàññeeku, te commerce bi ci lay gën a jàppale. Programme yooyu yëpp ñu ngi koy doxal ak gouvernement.
Am na solo.